Wax dëgg Yàlla, nit ko hors pair la. Fi mu toll, li mu doon lijjanti rek mooy 20 guddi Cheikh Ibra yi mu waroon def. Donc ci weeru koor gi moom la nekkoon doon toppatoo nii. Donc ku ni ko woon doo ko fekkee dina ko bett. Donc duñ ci mën a wax lu sori ndax ni mu demee la. Mais dañuy ñaan rek Yàlla mi ko jël moom ko, Yàlla na ko jéggal te yërëm ko, barke Seydina Muhammad. Jërëjëf. Kër gi fële la.
Voilà Mouhamed, ñu daal di dugg ci kër gi rek xool ñi nga xamante ne ñoo ko gënoon jege, lan la ñuy daal di yëg tey jile. Ndax nag gis nga kàddu yu rafet yi nga xamante ne ñi fi teew yëkkati nañ ko, daal ñuy xamal ne ku bëggoon ki nga xamante ne moo di Cheikh Ibrahima Fall la. Gis nañ fii ci diwaanu ak am na ci diwaanu Fann ak am na foo xamante ne rek dañ ko daal di dippee boulevard Cheikh Ibrahima Fall. Pour ñi nga xamante ne min nañ Fann bu baax a baax, dañ fii rek daal di rek romb lu baree bari bari. Mu nekk loo xamante ne ñëpp seedal nañ ko di bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko Cheikh Ibrahima Fall, waraloon mu doon sax waajal li nga xamante ne moo di guddi Cheikh Mame Ibrahima Fall fii ci diwaanu Fann Hock. Ci préparation yooyu loolu la nekkoon, tey ci daal na fi jóge. Mu doon ay seede yoo xamante ne wàcc na ci kawam. Pour ñi nga xamante ne rek bëgg nañu ñëw ci enterrement bi, suba dinañ amal levée du corps ba ca hôpital bu Fann bu 10 heures jotee. Pour ñi nga xamante ne rek bëgg nañ ko fekkee, ñu sol seeni daal di ñëw fi nga xamante ne moo di hôpital bu Fann. Bu ñu ca dikkee, bu ñu noppee ci loolu, danañ ko daal di rek jël fi nga xamante ne moom lañ koy jébalee boromam, di rek fi nga xamante ne moo di armel yu Yoff. Alors Mouhamed, topp ma ma daal di xool kan lay jëlaat fi ne. Salaamaaleykum, salaamaaleykum soxna si, nuyu nañ la. D'accord, alors soxna si, nuyu nañ la. Alors soxna si, nuyu nañ la. Voilà Mouhamed, mu mel ni ñii, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Yow dëkkandoo nga ci ki nga xamante ne moo fi dëddu.
Tonton Palla AGM lanu, waa mairie bi lanu, mais wax dëgg Yàlla, nit ku baax, nit ku fonk doomu aadama, nit ku mun social. Vraiment tey ñëpp a am naqar ak mettit, waaye dañ koy ñaanal rek fu mu jëm yal na ko dàkkal fii sa, yal na ko Yàlla atte si yéen ba neem daal. Nit ku baax la woon vraiment.
D'accord, kañ nga ko gëjee gis?
Man gëj naa ko depuis bu ñuy sagare femme yi. Ndeysaan, mu baax ba bëgg a dee, def si lu mu mun ak lu mu munul, di kaf ak nit ñi, di faw ak nit ñi. Macha Allah, nekkoon nag ku nangu respect doomu aadama, ku nangu yi dimbali nit si social. Vraiment tey àdduna bi yëpp a ñàkk daal. Di doomu Xalifa Sall, taxaw na taxawaayu papam. Boo gisuree papam sax moom, boo ko gisee wala nga gis Barthélémy Dias wala Idrissa Diallo, macha Allah, da ngay xam ne ñii mooy vrai xalifa si daal.
Dëgg la, ndax kenn natablewul diggante mag Barthélémy Dias, waaye ki nga xamante ni tam moo di Khalifa Ababacar Sall.
Waa Xalifa moom ñàkk na que moom Xalifa xaritam la woon, conférence am la woon, ba pare papam la woon. Bañ na ko bu dara xew, Xalifa moom lay woon ne ko dawal sa kër rakk yi. Vraiment mu nekk ku baax, ku diin daal. Xalifa papam la woon. Waaw, di diggante nit ak militant, diggante baay la ak doom.
Merci beaucoup, merci. Kàddu yi rafet na, kenn natablewul diggante mag ki nga xamante ne moo di Khalifa Ababacar Sall, ndax moom mi nga xamante ne moo di Pala Samb, pur élément bu rek fi nga xamante ne moo di parti social la woon. Natable wuñ tam li nga xamante ne moo di diggante mag Barthélémy Dias. Ñoom ñëpp gis nañ li nga xamante ne noonu lañ meloon ak moom. Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ leen.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Kii mooy kilifa bi, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Ziar nañ la.
Ñu la koy delloo nax na ko zali.
Di la jaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom la ñu ñàkk.
Ñu ngi leen koy delloo njaal.
Tey boo amoon li nga xamante ne moom ngay wax ci génn àddunaam, lan lay doon?
Génn àdduna?
Ki nga xamante ne moo fi bàyyeekoo, monsieur Pala Samb, lan moo doonoon seen diggante yéen ñaar?
Waaw, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, dellu santaat Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom moo ko fi indi woon, moo ko jëlaat. Ah, ñun nag dañuy sant rek. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, dañuy sant ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci wàllu politique, ku mel ni président Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak maire Hann Bel-Air Papo Mbengue ak.
Ak conseil municipal bi yëpp nag, ñoom jël nañ toutes les dispositions boobaak léegi. Fa tabarakallah, macha Allah. Ah, ñu ngi taxawu mbokk yi. Léegi nag mbokk yi waxtaan nañu, d'accord nañu ci ne suba 10 heures ci hôpital Fann wala ñuy defee levée du corps bi, dem denc ko Yoof ci wetu wéy juróom bu jigéen. Loolu mooy li famille bi décidé. Kon bu ko defee ñu dellu ñaanal ko. Ku baax la woon nag, ndax mbaaxaayam moo waral lii nga fi gis mu nekk fi. Mbaax nag, li muy baax baax mbaax ci doomu aadama yeeg gën, te lii nit ñi seede daal am nañu xel mu dal ci moom. Kon Yàlla bu ko cat jiitu, yal na Yàlla teeru ko, teral ko, jéggal ko. Mën nañ cee am yaakaar. Njaboot gi mu bàyyi gannaaw it, yal na ci Yàlla teg loxo. Am nañ yaakaar ci loolu. Ah, bu ko defee daal ñu xam ne it nag nit ku fidèle la woon, nit ku loyal la woon, te loolu dafa rare ci jamono. Il est très constant et très positif. Kon daal ñu ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala, li mu doon dund ci àdduna ak li mu fi liggéey ci doomu aadama yi, Yàlla na ko fekk ci bàmmeel mu nekk yaataram te mu dajee yërmande suñu borom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man nañoo seede it ne diggante bi wee juróom wu jigéen génnee àdduna ak léegi, digganteem ak Paala mu ngi toll ci at ak 15 at, mu 15 fan, maanaam at ak 15 fan mooy seen différence, ndax bi muy ñaanal yaayam barki demb rek la ci kanamu njaboot gi yëpp, yaatal ko lool. Kon nag loolu mu defoon ci wéejur 15 fan gannaaw bi at mi jàllee mu fekk ndeyam, loolu rek doy na yaakaar. Kon ñu ngi am yaakaar ci loolu. Yal na Yàlla teeru ko te teral ko ci barke yonent bi sallallahu
Amiin, incha Allah. Tey ci kañ nga ko gëj a gis ak lan ngeen mujjee waxtaanee?
Waaw, man nag yaayam ak suma yaay, man Paala laa tudd comme moom, Paala Mbeng, Paala Sàmb. Donc yaayam ak sama yaay ñoo bokk benn baay, ñu bokk kenn kuñ ñu tudde. Jeudi bi laa ñëw romb ci mairie bi di dem point, ma taxaw ne: "Ana monsieur le maire?" Ñu ne mu ngi ci kër gi. Ma yónnee ko message, mu tontu ma message. Loolu jeudi bii la. Kon bés bi dellu seegul, Yàlla def li ko neex te sunu wàll xamuñu kañ la. Kon nag dañuy waxaat rek ne dëkk bi ak vu la situation du pays, nañu bàyyi xel ne àdduna dafay jeex, nañu bàyyi xel ne doomu aadama dafay génn àdduna. Kon jàmmi réew mi ñu ngi ciy tàllalaat ñëpp loo. Àdduna dafay jeex de. Sëñ Fallou Mbacke, dégg naa benn bay day ñëw ne ko: "Sëriñ bi, àddina yàggul." Mu ne ko: "Dëgg la." Sëñ Fallou moo ko ne: "Àddina yàggul." Mu ne ko: "Dëgg la, Mbacke." Mu ne ko: "Xam nga ne li àddina yàgg yàgg di, doomu aadama ak gën a yàgg." Mu ne ko: "Dëgg la, Mbacke." Mu ne ko: "Doomu aadama mu yàggadi moom ak àddina mu yàggadi moom, xam nga ne seen man-man a gën a yàggadi. Kon nag dara yàggul. Kon nag war nañ fee mën a def lu ñuy xam ne lii Paala def ci doomu aadama yi daal dal na xel." Kon ñu ngi am yaakaar ne alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na dajeeg yërmande suñu borom ci barke yonent bi.
Amiin, incha Allah. Merci Mouhamed. Dégg nga li nga xamante ne.